Plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Li nga xamante ne moom moo xew di li xew Pikine, ñëpp la naqari, ñëpp it ñoo ko xam. Mais je pense que tey dafa am leneen lu ci laxasu, mooy jigéen ñi dañu àndandoo, booloo, dajaloo si li nga xam, parce que bu doon jigéenu Pikine ñëpp la ñu woon na leer, kon duñ ko defee ci salle, ci stade lañ koy defee. Mais dañ ne coalition bu nekk au moins na indi cinq personnes, ndax ni salle bi toll. Li fi xew mooy ñun dañoo liggéey. Man candidat laa woon ak ñu bari fii. Donc tey candidat yaa ngi ci biir salle bi, ñu ñëw par benn. Ñu bari am nañu tey ñoo xam ne seen Ablaye Diop, maire de Guinaw Rail Nord, 4000 voix la dépassé Ablaye Timbo, 2000 voix, astafurlah, la dépassé Ablaye Timbo. 2000 voix ci département bi, nit ku la ko dépassé, waxal rek ba rocc ko fenn, loolu mënul nekk. Ñu jël les voix de Yewwi Askan Wi, boole ko ak les voix de Wallu, jël les voix de RV, boole ko ak les voix de Wallu, jël le soutien de Gëm sa bopp, jël aussi soutien wu Defar sa gox bi Ibra Gueye jiite. Yaakaar naa ne kon Macky Sall na xam ne su Ablaye Timbo taxawee ni moom moo gagné ville de Pikine, mathématiquement c'est impossible. Donc ñi ngi toll ci war a joxe verdict, parce que ñoo ngi koy yeexal rek. Mi ngi mel ni Samba Lawbe ak waaja di wër-wërloo rek, di wër-wërloo. Mais nañu xam ne nous les avons à l'œil, nous borom musóor yi, nous les avons à l'œil de, parce que man de dama def sama alal ak sama alalu doom, comme ni ma koy waxee bés bu jot, ndax man sama alal mooy sama alalu doom, maa ko liggéey am ko, ma def ko ci campagne bi, kenn jàppalewu ma, keneen def noonu, keneen def noonu. Yow nga jël alal yooyu yëpp ni dama koy naax saayal, dama koy jël jox ko sama nijaay. Loolu tamit, wax dëgg Yàlla, xeex bi du xeexu docteur Cheikh Dieng. Il faudra le dem, du loolu affaire bi, du loolu. Man je ne suis pas du affaire bi, affaire bi du affaire u docteur Cheikh Dieng. Man mii tollootuma fu may musooroo kenn. Man kenn ëpp ma juddu, abbu ma juddu, abbu ma taar, abbu ma dara di ko may. Mais dama nanguwul benn nit boo xam ne ëppale woo ma dara lu dul sa jarbaat président de la République la, nga ñëw ni danga may nax. Loolu duma ko nangu. Loolu rek moo tax man duma xocci, duma tàyyi. Chaque jour ma ne maa ngay créer dara pour wax Ablaye Timbo ni ko vraiment dafa war a arrêter. Te nag ñun kat waxuñu dara. Ñun Ablaye Timbo, man de musuma ko xas, musuma ko xas. Mais man maay revoir ay jeunes am ñuy wax naan débat télévisé sax Ablaye Timbo musu ko dem. Maa koy xool ay jeunes APR ñu naan Ablaye Timbo këram, diggante këram ak buntu kër ga sax du ko génn. Jeune am ñoo ko wax, ay jeune am maa leen seetaan ñuy wax sa faiblesse, li mu dul def dans le département de Pikine. Pikine amul dara lu yokku. Te bu ngeen seetaanee jokkoo ak Macky bi am Pikine, xam ngeen ne yéen ñépp xam ngeen ne président Macky Sall dafa mbëkk Ablaye Timbo bay wëndeelu, parce que xam na ni gañewul. Parce que bu doon gañe ak moyens yi mu ko jox di ndijaayam, du werante ñu naan Cheikh Dieng gañe wala gañe kii a gañe. Ñun nag du ñu def lu dul appel à l'opposition. Ñun nii ñu def à Pikine, dañuy ñaan Dakar def ko, Géejawaay def ko, Tëngéej def ko, Bargny def ko, ñu jàll ci région yi, Sénégal ànd ko def. Ñu imposer Macky Sall la cohabitation à l'Assemblée nationale, ndax lii muy def waral na lu bëri. Tax na tey candidat bu mu bëgg a suruxal, suruxal la, maire bu mu bëgg a nangu, nangu ko. Parce que tey li tax li nga xamante ni moom moo am ci ay recours yépp vidé wuñ ko, c'est parce que tout simplement dafa am doole. Bu ko neexoon léegi mu dem changer constitution bi, yéegal, wàcce, plus moins. Donc nag combat bi, jigéen ñi dañ cee am solo, ndax saa yoo xamante ne nit yi jaaxle nañ, jigéen moo taxaw.
Président Macky Sall war na nu mun gestu. Il doit se rendre à l'évidence que il a perdu Dakar, il a perdu Guédiawaye. Pikine ne peut pas faire moins, parce que bu fekkente ni en matière de développement rek ak dellu ginnaaw, non, Pikine ay pay, Pikine moo jël pay. Man bu ma fi jógee 30 ans ci ginnaaw ba tey, saa yu ma wàccee tali Icotaf, tali bu bees, tali bu mag, ah syndicat, ah yooyu laa xam. Mais quand est-ce que bañ nañ ko ba AS Pikine dafay football ak AS Guédiawaye? Xaw ma AS Guédiawaye du xaw ma Guédiawaye club, mais soo gisee li ñu leen defal, soo gisee lu ñu leen bindal, suñu buggee faju Guédiawaye, hôpital Dalal Jàmm fa la nekk. Suñu buggee sapeur pompier bu Pikine bee lakk, Guédiawaye la ñuy ñëw. Su fekkente ne bugg nañ école, lycée Limamoulaye wala Canada la ñuy ñëw. Mais yow lañ leen saboté yéen, ah yéen waa Pikine. Où était Timbo en ce moment? Dama ne pendant 7 ans, où était Timbo en ce moment? Ku ñëw rek bëgg a faible, après ñun ñu toog, coow li jeex. Bon, man daal sama wax mooy ñun bugguñu tey, bugguñu suba que Macky Sall jël suñu mairie bu ñu gagné di ko sàccal nijaayam. Tàmm na ko nag foqati élection. Xam na ni Kaolack ko gën a dee 100 000 yoon, moo tax mu bàyyi conseil départemental ba jàll. Waaw, ndax xam na ñan la mën a wiis, mën leen a manipuler. Mais comme am nañ genre Mame Diarra, bu ñu bokkee ci mbooloo, danga naan mënuma leen a wiis, mënuma leen a manipuler, naa leen xañ. Man tamit damay xeex ba dee rek, loolu rek mooy sama yitte. Comme lu ma leen.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.